Mu ne urgence, conseil constitutionnel bi dañu fa mujj rejeté décision bi nga xam daal direction nationale des élections jëloon nañ ko ci rejeté liste Yewwi Askan Wi ne baaxul, ndax nee nañ argument yi nga xam si moom lañ joxe ba rejeté liste boobu teguñu ko fañ ko war a teg. Xam nga yii yëpp wax dëgg Yàlla ministre de l'intérieur mënuñu koo fal ba pare mu nekk ay tappale de kay arbitré te mu far nga ne ko kay arbitré, vraiment li mu waral lii lépp nag. Aywa, mu ngi jàll rek ci président bu Macky Sall mi nga xam si ci compte Twitter ma nga xam ne ginnaaw ndaje mañ amali woon fële ca Russie ak président Poutine di président Ukraine bi, moom nag noppi na pour daal di yolomal rek lenn ci rek exportation blé bi nga xam ne si jafe woon na lool. Muy xam ngeen ne blé bi nag foofu ca Europe bu ñu xoolee 40% li nga xam si moom la ñuy jëfandikoo ci blé bi, maanaam dañuy defaree mburu yeeg ñoom seen, Ukraine la daan jógee. Ukraine boobu nekk ci guerre nag tax na ba blé bi mënatul génnati. Loolu nag parce que Russie bu seenee nga yeb ko mën naa yaakaar ne bombe la, dégg nga maam, bombardé la. Ba tax na daal Russie daal nee na leen moom noppi na pour woyofal ko, waaye xam ngeen ne ñoom dañoo embargo Russie ay léppam. Waaw, ne ko doy na. Voilà, kooku nag yaakaar naa nekk ci guerre ba pare wëlbati ko at dem di ko ñaan ndimbal, naan ko yow mi nekk ci guerre yaa ko ñi suñu dund, dimbali ñu ci dund gi, dund gi mën a ñëw. Ah, te ne ko nag yow lépp looy jaay duñ ko jënd, day daal di doy waar trop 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 trop. Kon mi ngi noonu, ñoom dañ doon ñaan parce que loolu ñun ñëpp suñu njariñ da caa nekk nag, ndax mooy tax ña mën di lekk ci mburu meeg ñoom seen ba suur. Kon daal en tout cas mi ngi noonu, neen de daal moom noppi na, waaye nag gars yi moom dañ ko embargo, ndax moom bu ne leen noppi na pour génnee ko, gars yi daañ ko ci fekk seen déen, ndax gars yi moom nee nañ ko woon yow ak lépp lu saxoo ci yow doy na. Pétrole beeg yooyu mënul dara sax, ñooñu xool nu ñuy def ba bàyyi kook yow ak sab gaz.